Alhamdulillahi alladi an'ama ala albashariyati walbashar bi bi'athati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ila xayri ummatin uxrijat linnaas wa bi xayri kitaabin yahdi lilati hiya aqwamu. Summa salaatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala ashrafi xalqihi wa akmali rusuli sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñëpp fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci waxtaan yépp passé ci diine lislaam ak maqaamaam yu kawe yi nga xam ne ràngoo na ko. Ma ñëwoon ak yow ba ci al ihsaanu mi caatam diine ak ñaari doom yam am ak sët yi nga xam ne moom la ko doom yooya jural, nga xam ne bokk na ca meññant mooma bàyyee ko ci ihsaan, lii tey ñuy tuddee ilmu tasawuf. Tabaarakallaahu, di xam-xam boo xam ne naka jekk ci jamono yonantu bi mi ngi fi woon, moo ko jàngale, moo ko xamle. Di comportement boo xam ne tamit comportement bi mi ngi fi woon ci jamono yonantu bi, moom ci boppam mu comporté woo ko, digal ay saabaam ñu comporté woo ko, ba ci taabiina yi, taabii taabiina yi. Waaye baat bi rekk mooy li bees, waaye melokaan wi ak jikko ji ak xam-xam bi ak comportement bi mosul fee jug. Ndax yonantu bi dundam lépp mi ngi ko jeexal ci dëggal jubluwaay jëm ci Yàlla, digal saxaaba yépp seen dund bi ñu jeexal ko ci dëggal jubluwaay jëm ci Yàlla. Seen dund lépp ñu ngi ko jeexal ci jëfee li alquran digle, bàyyi lim tere, ak jëfee li sunna indi. Te loolu rek tabaarakallaahu mooy tasawuf, amul leneen. Dundam bi yëpp bi nga ko jeexal ki jëfee xam-xam bi ko Yàlla xamal, ba Yàlla donn loo ko lum xamut ci jëfee lim xam. Saaba yi tamit noona. Te tasawuf du dara lu dul inna tasawufa huwa al amalu bil ilmi ala wajhil ixlaasi la xayru, amul leneen, lu rekk la. Kon man nga wax ne loolu daal ci la yonantu yi neexoon, ci la saxaaba yi neexoon, ci la taabiina yi neexoon, ci la taabii taabii yi neexoon tamit.
Gaa yu baax yu sell yi, Yàlla jox leen cër yu rëy ci diine, ñooñu tamit ci loolu rekk la ñuy jéem di ca jéem a ne ba luñ ca am ñi amee ko ca. Junjëloon naa la ko boo demee ci Masaalikul Jinaan, Xaadimu Rasuul dafay wax ne xam-xam yépp ñaar rekk la: xam-xam biy defar sa biti ak xam-xam bi defar sa biir. Mu ne xam-xam bi defar biti moom lañ togg jëf yi, julli, woor, joxe asaka, aj Màkka, jàng alquran, seeti ku feebar. Mu ne nag beneen xam-xam ba mooy liy defar mbir yi. Bale dafa nekk xam-xam bu xam ne ci la ñuy xéwénalee jëf yi, bii nag mooy xam-xam bi ñuy xéwénalee mbir yi. Moo tax bu njëkk ba moom la ñuy tuddee xam-xamu fiq, bu ñaareel ba mu ne moom la ñu tuddee xam-xamu tasawuf. Moo tax nag ma ngi koy wax ci Masaalikul Jinaan xëtam, boo demee ci xëtam tabaarakallaahu 7, ma nga ne al ilmu inda al ulamaai yanqasim li zahirin wa batinin sirran kutim, zahiruhul muslihu lil a'mali wal batinul muslihu lil axwaali, fa awwalun bismi tafaquhin du'i wa thani anhum bi tasawufin wu'i, summa taqdimul fatal fiqha ala tasawufin wujubuhu qadin jala, faman ila ixlaalil awwalin tama haaka fi dunya bi xukmil ulama, wa man yakun bi thanithal ixlaali yahlik gadan bi xukmi zil jalaali, fa waajibun ala al ibaadi turran jamcuhuma likay yanaalul ajar turran likay yanaalul ajra, wa man tafaqaha bila tasawufin fa zu tafassuqin sarixin faarifi, wa man yakun bi aksi daa fa innahu ila tasanduqin maalu sha'nahu, wa man li fiqhin wa tasawufin jama fa huwa alladi xuqa lahu an yuttaba. Axraja dhal xukma al imaamu Maliku rahimahu radiya anhu Maliku. Kon lii mi ngi ci safha 7 jëm ba 8 ci téeréem bu tedd bu ñuy tuddee Masaalikul Jinaan. Xam naa li ma wax ñu bari ñu dégg arab xam nañ li mu firi, waaye ñi ko xamul daal, Xaadimu Rasuul si Ahmad Bamba dafa wax ne xam-xam yëpp ci ñaar rekk li séddaliku, bu feeñ ak bu nëbbu. Bu feeñ bi li ko tax a jóg mooy xéwénal jëf yu feeñ yi, bu nëbbu bi li ko tax a jóg xéwénal mbir yi ne ci biir te du feeñ. Bu feeñ bi xéwénal jëf yu feeñ yi moom la ñu tuddee fiq, bu nëbbu bi nga xam ne day xéwénal mbir yi moom la ñu tuddee tasawuf. Mu ne nag ku ne boo nekkee ab jullit li war ci yow nga jiital fiq mi defar lu feeñ li ci tasawuf mi defar mbir yu nëbbu yi. Képp koo xam ne ngaa wéet ci xam-xamu fiq mi mu ñu war a njëkkee, yow moom xalku nga ci àdduna. Loolu la boroom xam-xam yi xàtte ne yow xalku nga. Ku wéet ci xam-xamab ñaareel bile ñuy tuddee tasawuf, yow moom duñ la mën a xàtte ndax sharia dafay àtte li feeñ. Duñ mën a xàtte sa mbir, boroom xam-xam mënuñ koo xàtte ndax lu feeñ lañ mën a xàtte. Waaye fa ñuy xàttee lu nëbbu la ca Yàlla, foofa ngay xal ko. Moo tax mu ne ko yëhlik xadan bi xukmi zil jalaali. Mu ne nag kon war na ci jaam yépp ñi fexe ba boole ñaar yi, fexe ba géejuhu ci fiq, fexe ba géejuhu tasawuf. Mu junji wax imaamu Malik ji ma la waxaloon démb. Mu ne Malik de nee na ku xam-xam-xamu fiq géejuhu ci waaye tasawuf sa yoon, mu ne faasiq nga. Ku géejuhu ci xam-xamu tasawuf waaye sa yoon ci fiq, Malik nee na sindiq nga. Ku leen boole ñoom ñaar yaay ki xeyoo ñu topp la. Mu ne lii moom la imaamu Malik wax. Kon xam-xam baa ngoog di la war a yàgg gi Xam-xam baa ngoog ni ci ñu mag ñi géejuwu, saxaaba yi géejuwu ci, rawatina imaamu Aliyu, Sayduna Abubakar, Sayduna Usmaan, Sayduna Omar, Ibnu Mas'ud. Danaa la ñëwal ba ci ahlu suffa, ñaata lañ woon nag ñi ca gënoon a siiw ke seen limba. Te ñooñu ñëpp bi xam-xam lañ doon dund, yonentu bi nandal leen ko, ñi boole ko xam-xam bi feeñ. Noonu lay wàccee ba ci Abu Hanifa, taabiiyu la, Xasan al Basriyu taabiiyu la. Noonu lay ñëwee tabaarakallaahu ba ci imaamu Malik, taabii taabii la, imaamu Ahmad, imaamu Shafii, ñëw ba ci imaamu Junaydu yu bu ñu tuddee Junaydu yu Salik, wàcce ñëw imaamu Sayuti yu, ñëw a ñëw ba ci Abu Hamsata, ñëw a ñëw a ñëw tabaarakallaahu ba ci Seydi Ahmad Tijani, ñëw a ñëw ba ci suñu réew mi Seydi El Hadji Malick, ñëw a ñëw ba ci Mawlaay Haji Abdallah ak njabootam ga, Mawlaay Haji Malick ak njabootam ga, Mawlaay Xaadimu Rasuul mi ma la junjal léegi abyaat yu foor yooyu nga xam ne al abyaatu zahabiya la, woo ko ci Masaalikul Jinaan, mu dund ko tamit ak njabootam ga. Kon nag léeg lépp mi ngi soqee ko ci branche bu ñu tuddee ihsaan, ña ca naan naanee ca noona, nga xam ne daal mennam ndox la di ndoxam diine, moom ci boppam nag di benn taw, waaye taw booba di tawab diine, am nañu ca naan mandi lool ci imaan, waaye ca lañ xem. Ñi ñëw mandi ca lool ci islaam, ca lañ xem. Ñi ñëw mandi ca lool ci ihsaan, ca lañ xem. Ñi ñëw boole ñëpp nag ñett yooyu yëpp yonentu bi indi woon, ñi naan ca ba mandi. Comme ni nga xamee ne taw bi benn taw la, yore benn caf nga, yore benn couleur, waaye nag mbooleem xeeti gàncax yu wutee couleur ak caf nga, menn ndox mi rek moo leen nandal. Moom la alquran ne tusqa bi maa'in waahidin wa nufaddilu ba'da ala ba'din fil ukuli. Noonu tamit la sharia bi may mel, noonu tamit la diina ji mel, noonu tamit la xam-xam yu foor ya doon yonentu bi taw ci ay sahabaam, taw ko ci tamit tabaarakallaahu borom xam-xam yi, noonu tamit la mel. Booba nag ba mu ñëwee nag ba taw, qad alima kullu unaasin mashrabahum, kenn ko nang ca naanee rek. Kon nag suufi yu du dara lu dul ku xam tey jëfee lim xam. Loo ca déggati ñu ko cay wax, dugu ko. Koo ca dégg mu koy woote woo te melut noona, duhut ko. Yow nag bul dëgg ci ñi ko melut te di ko mbubboo, nga dëgg ca bëgg caa weddi ñépp ba weddi xaala ki ña koy dund te meloo ko. Déedéet. Mbooleem xam-xam boo gis wala ak may gu mos a feeñ, dana xam ñu ko mbubboo, ñu nanguwut koo sol. Waaye nag bul seet ca ñenn ñenn ñooña di ahad ya nga bëgg caa xatte ñëpp. Loolu rek mooy indi problème bi. Moo tax waaja ne, moo tax mu ne waykat ba ne muy imaamu Saaraani, la mu wax la waaja way: wa kullu man alima summa amila fa huwa suufiyu fa xasbul xayru la fakarahu cheikhu Saaraani wal aarifu wal fadlu wassalaahu wal maarifu. Kon lii rek la. Ña koy mbubboo nag te nanguwuñ mu sol leen, ci jàpp ne tasawuf ci ay yére la wala ci ay wax la wala xuloo la ak xeex ak wax wax ju bon, ñoom la waykat bay tontu ne laysa tasawufu lubsa suufi wal xalaqi, bali tasawufu xusnu sumti wal xuluqi. Kon nag lu rek la. Moo tax mu ne falbas mina lubsi maa taxtaaru anta wa qum junha zalaami wajri dama fil xasaqi. Mu ne daal tasawuf duhul sol lin bi ma la waxoon rek ñu ne moom la ak yére yu ràpp. Déedéet, tasawuf piir mooy rafet noppi ak melokaan ak rafet jikko. Solal yére yoo tànn, waaye fexeel nu yére foor wala mu xoyof yaa xam, waaye bu guddi gi jotee del naafila. Fexeel ngay bu sa biir naafila goog ak jàng alquran del sotti say ronxañ muy sotteeku ci biir lëndëm gi muy marax gi. Kon nag bali tasawufu xusnu sumti wal xuluqi falbas min al lubsi ma taxtaaru anta wa qum junha zalaami wajri dama fil xasaqi. Loolu daal moo ca am solo.
Te loolooy tax tamit maanaam nga man koo don bu baax a baax a baax a baax. Boo demee ca Lataiful Minan wax na ko, mu toxal waxi Abil Abbas Marsi, ca waxam ja la jël askane ko, wax ne maanaam waxam ju siiw jooju nga xam ne da koo bugg sa koo mujj sax maanaam defal ko ay abyaat. Bokk na ca abyaat yi mu ne taxaalafa nnaasu fi suufi yi waxtalafu fiihi wa zannuhu mustaqan min assuufi. Waykat ba ne tanaasa annaasu fi suufi yi waxtalafu wa kulluhum qaala qawlan gayra maarufi wa lastu amnahu haadha alwasfa gayra fatan danaa fa suufiya hatta sumi suufi. Waaja nee na nit ñi xëccoo nañu, wuute nañ ci baatab suufi yu fum baxoo xaruwaay bi. Ñenn ña njortu ne mi ngi xaroo ci baatab suuf ji firi ngënal, waaye man mi yàlla xamal ko. Abu maanaam Shahraani moo doon wax, waaye ga toxal waxam ja ne du ma may melo wii lu dul asi cam soo xam ne dafa sell ba ñu tuddee ko suufi yu bi. Beneen waykat ba ne maanaam laysa tasawufu lubsa suufi tarquuhu wala bukaauka in ganal magnuuna wala siyaaxun wala raqsun wala tarabun. Noonu la ko jëlee ba wax ja jeex. Kon daal tasawuf mooy ak sell, tasawuf mooy jëfee alquran, tasawuf mooy jëfee sunna, tasawuf mooy dëggal jubluwaay jëm ci yàlla, mooy sellal ak njaam ak sellal ak jaamu ñaal borom jaam yi. Lu rekk la. Baat bi nag ni ma la waxee xaruwaay bi ca ñeenti maanaaya wax la li muy tekki, danaa la wax tamit balluwaayam ak sukkandikuwaayam ci sariya, balluwaayu tasawuf ci lislaam ba nga xam ne dëgg-dëgg ku ko xam doo ko weddi mukk. Xam ne ci diina ji li yonentu yàlla Muhammad indi ca la bokk, ndax mu ne nëbbuwut ci kenn kuy jullit ne yàlla daal kartanam lu màgg la, yàlla daal ay turam yu sell la ak meloom wa màgg na walis lenn luñ koy bokkaaleeg wala kenn kuñ koy bokkaaleeg ki te da ngay turam yaak meloom ya. Xam ne lépp màggam nga xegg na ci xel lot di ca xegg na ci timit tabaarakallaahu yëg-yëg rek lay mën a doon, waaye xel mënu koo root ba di ca xegg ca wàllu woowa noona. Ba tax na moom wax na màggam nga ci ayaat yu bari ak tedd gaag lu me ba ne laysa kamithlihi shay'un, waxaat ne wala yuxituuna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, maanaam wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wala yauduhu xifduhuma wa huwa al aliyyul azim. Loolu ma nga ca suratu Baqara. Kon yooyu yëpp bi ngi junji moom yàlla màggaayam ga ak kawe ga ak tedd nga ga. Su ko defee kon nag yooyu nag boo ko xasee xam ba pare da nga xam ne ca màggaayam googa ci la xamalee lépp lu fi ne. Ci ngay xamee ne tamit balluwaayu tasawuf ci lislaam du dara lu dul alquran, du dara lu dul suusu yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak waxi borom xam-xam yiñ ballaloo ci ñaar yooya noona, amul leneen, lu rekk la. Su ko defee nag kenn ku ci nekk ca ñoom ci sa dégg-dégg ak fa ci sa may toll rek nga waxee ko. Moo tax kon nag ñoom ñi dem bay créer ay xawaayid ak ay xawaanin yoo xam ne xawaayidu suufiya la ak xawaaninu suufiya yuñ ballaloo ci xaqaa'iq yi, te mu nekk loo xam ne lu wér la ak li nëbbu ci maanaa yi alquran yi ak yi nëbbu ci daqaa'iqu sunna yi. Boo demee ci xaajam ñaari lab Jawaahirul Maani ba da nga fa fekk aaya yi nga xam ne firi ko lu jafe la, na ko Seexu Tijaan firee da nga xam ne lii duwul waxi caaxaan. Boole kook tamit jub dakk ci tudd yàlla ak di xelaat tabaarakallaahu ak dellu ci seen borom ba lépp luy xeeti santaane ya Ñi nga cay góorgóorlu di ca def lañ man, waaye tamit lépp loo xam ne tere nañ ko rek ñi góorgóorlu ca bay teet loola. Su ko defee kon nag loolu mooy maanaam balluwaay ba. Moom tamit foofu moom rek lañu àndoon, ànd ca la yonent bi andi tabaarakallaahu, ànd ca li alquran andi, te mën nga koo jël ca seen melokaan ya ca balluwaay ba ci aaya ju njëkk ji Yàlla ne alif laam miim dalikal kitaab laa rayba fi hudan lil muttaqin alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna salaata ba ca wa ulaayika humul muflihuna. Melo yooya aaya yi wax te moo doon melo ñeenti saxaaba yi, mbooleem ñiy dund xam-xamu tasawuf, waxuma ñu koy woote woo ba nga demee da nga fekk ñoom ñuy jéem a melokaanoo ñeenti melokaan yooya. Bu ko defee tamit aaya ja Yàlla di wax ne qul unabbi'ukum bi xayrin min zalikum lilladina taqaw inda rabbihim jannatin tajri min tahtiha al anhaaru, ba ca fa muy waxee inna diina inda Allahi al islaam, yooya yëpp da nga fekk ñi melokaanoo ko. Aaya ji Yàlla wax ne inna fi xalqi samaawaati wal ard wa ixtilaafi layli wan nahaari la ayatin li ulil albaab alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samaawaati wal ard, ba ca jeexilu saar wa yëpp bokk na ci balluwaay maanaam tasawuf ci alquran. Ak aaya ji Yàlla di wax ne wa man yutii llaha wa rasula fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihina wa xasuna ulaika rafiqan. Ak aaya ji muy wax fële ci suratu Ala Imran warraasiquuna fil ilmi yaquluuna amanna bihi kullun min indi rabbina wa ma yadhakkaru illa ulul albaab. Ak aaya ji Yàlla di wax ne yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa saadiqin. Demeet ak aaya ji muy nettali ci la waxe Yuusufa ja ne rabbi qad aataytani min al mulki wa allamtani min taawilil ahadisi, ba ca fa muy waxe ne wa alxiqni bi saalihin, gannaaw bam ne tawaffani musliman wa alxiqni bi saalihin, yëpp melokaanooy mutasawifiina yooyu. Ak aaya ji muy wax ne wa ibaadu rahmaani alladina yamsuuna alal ardi hawnan wa ida xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaaman, ba saar wa jeex. Melokaan yooya ña nga xam ne dañ koo dund bañ koo wax waaye dañ koo jëfee, da nga fekk tamit mu nekk di seen melokaan. Ak aaya ji Yàllay wax ne alaa inna awliyaa allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxsanuuna alladina amanu wa kaanu yattaquun, ba ca dalika huwa alfawsul azim. Yooyu yëpp ñu ngi koy melokaanoo. Ak tatajaafa junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnaahum yunfiquun, ba ca jeexilu aayaat yooya ci jasaan bi maa kaanoo yaamaluun, da nga fekk muy seen melokaan. Ak aaya ji Yàlla wax ne lazina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu tatanazzalu alayhimul malaa'ikatu allaa taxaafu wala taxsanu wa absiru bil jannati. Aayaat yi mooy manba'u tasawuf ak yu mel ni moom ci alquran. Bu ko defee tamit boo jëlee ci hadis du jeex, ay ahadisul qudsiya yi mi ngi ci, ahadisu nabawi yi mi ngi ci, hadisu qudsiya yi bokk na ca li Yàlla wax, yonent bi wax ñu ko mu ne man aada lii waliyan faqad baarastuhu bil harb. Am na riwaaya bu ne man aada lii waliyan faqad azantuhu bil harb. Loolu tamit leer na. Bokk na ca tamit inna min al ilmi ka hay'atil maknuun laa ya'lamuhu ila ahlul ilmi billahi fa idan taqu bihi laa yadkuruhu ila ahlul ghirati billah. Mu ne kon am na ci xam-xam melo woo xam ne dañ ko nëbbu de, ñooñ borom xam-xam ya piir ñoo ko xam, suñ ko tuddee rek nga xéemu ci Yàlla. Xadis la boobu Abu Sufyaan ibnu Uyaynata moo ko wax, jëlee ko, mu jëlee ko ci Jarir, mu jëlee ko ci Ata, mu jëlee ko ci Abi Hurayra. Ak li yonent bi wax ne aaya joo gis ci alquran am na zahir am na baatin. Zaahiru aaya ja mooy la feeñ ca maanaaya, baatin ba mooy li mu làmboo ci ay asraar, ay ci ay asraarul ilahiya. Lim ne li kulli ayatin zahrun wa batnun, fa zahirul ayati ma zahara min maaniha wa baatinuha ma tadammanathu min asrarin ilahiyatin.
Laa yatlawu alayha illa ahlul maarifati billah. Kon lii yëpp ay ahadis la yuy junji, nekk balluwaay, nekk delluwaay tabaarakallaahu ci mutasawifuuna yi seen melokaan ak la ci xaju. Yooyu yëpp wax naa la ko. Su ko defee nag kon ñi wax ne baat bi mi ngi bàyyeekoo ci tabaarakallaahu ahlu suffa. Te xam nga ne ahlu suffa ñooñu dëkkee woon ci jàkkaay yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, ku desal reer yóbbu leen, ku xam looy liggéey lu xoo leen, aaya bu wàcc ñoo koy njëkk a mokkal, hadis bu yonent bi wax ñoo koy njëkk a mokkal. Yonent bi fonkoon leen lool, ñëwut léeg-léeg mu ñëw di leen siyaara si, toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom, di leen delloo tabaarakallaahu ci seen borom. Nga xam ne hadis yu bari wax nañ ca ci seen wàll wa ci lu mel noona, kenn xamut ni mu toll. Boo demee da nga fekk Abi Saïd al-Xudri yu mu ne yonent bi mos naa ñëw, ñu nekk ay nit ci ahlu sufa, mu ko defee ak góor goo xam ne mi ngi ñu jàngal alquran, mu ñuy xoo ci tudd yàlla. Njortu ma woon ne yonent bi xam na kenn ki ñun, waaye par kenn la doon xoo ñun ñooñu ñëpp, mu ne ñëw leen ba ñëpp ñu bokk def benn géew. Su ko defee nag mu ne kii mooy góor gu leen di jàngal ci alquran, di leen xoo ci tudd yàlla, dellu leen ci li ngeen nekkoon. Su ko defee nag ma gis, damaa gis yërmande yàlla muy wàcc ci seen kaw, ma bëgg a ñëw bokk ak yéen yërmande jooja. Fekk booba yonent fa am ku leen xebal mu leen jàngal alquran rek, yonent bi romb leen, gis yërmande yàlla jay wàcc seen kaw, waaye ñoom gisuñu ko. Yonent bi ñëw nag toog xool leen ba ñu wër ko, mu wax leen loola, door na leen dellu xaat leen. Loolu Abi Saïd al-Xudri mu génne hadis bi, mu ne maanaam ata alayna rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa nahnu unaasun min ahli suffa wa rajulun yaqra'u alayna alqur'ana wa yad'una ila dhikrillah wa ma kuntu azunnu anna rasulullah sallam ya'rifu ahadan minhum fa ashara rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi yadihi wa adara usba'ihi kal halaqati fastadarna ilayhi halaqatan fa qaala bima kuntum tatadhakaruuna fa qulna hadha rajulun yaqra'u alayna wa yad'una li dhikrillah fa qaala udu lima kuntum fihi fa inni ra'aytu rahmata tanzilu alaykum fa ahbabtu an usharikakum fiha. Summa qaala, su ko defee lu yubashira fuqaraau ummati bil fawsi yawma alqiyama qabla al aghniya bi miqdaari 500 aam haulaay fil janna. Maanaam hadis bu gudd, yonent bi ne dama leen a romb gis yërmande yàlla wàcc ci seen kaw, may laaj lu ngeen nekk ba am loola. Ñu ne ko kii moo ñëw di ñu jàngal alquran, di ñu wax ñi di ñu xoo ñi tudd yàlla. Mu ne man loolu laa gis moo tax ma ñëw bëgg a bokkaate ak yéen loola. Léegi nag dellu leen ci li ngeen nekkoon. Naa maa ngi bégal sama way ñàkki xeet wi ne danañ dugg aljana ba mat 500 at, ñu xoomal ñi di patron yi door a dugg aljana. Ndax dañ leen ni rek leen neex naa xeet, neex naa xam ni neex naa gëm ci ji jamono. Ku tukki woon aéroport bii nga wàcc yore sa benn saak amee rek ngay ñëw rek jaar ci kii bi jàll. Waaye ki wàcc ay conteneur wala mu yore ay valise dana jaar ci douane bi ñu seet ko, mu laaj mu da douane lii la, ñu ne ko bàyyi ko fi, muy yéeg a ko wàcc, yéeg a ko wàcc, dem ak a ñëw ba mbir ya tegu ci yoon ñu door koo bàyyi. Aljana tamit noonu la mel, balaa kenn dugg ñu audité la. Ki xamul dara nag moo gën a neex a audité ci ki nga xam ne dafa nekk ku riche, bari alal. Moo tax yonentu bi sax wax na ne yonentu yëpp, yonentu yàlla Suleymaan moo ci ëpp alal, moo tax moo ciy mujj dugg aljana. Yonentu yi dañ dugg mat 500 at, yonentu yàlla Suleymaan door di ñëw door a dugg. Kon nag ñàkk te muñ ko naqari na ci ji jamono, waaye neex na loolu ëllëg ci yawmal qiyaam. Xam tak te li ngay xam nga ci dimbale nit ñi te yàlla rek tax, neex na ci àdduna waaye dina neex tamit ëllëg ci àllaaxira. Kon noonu lañ nekkee woon ñoom ahlu sufa, ñoom la alquran di wax wasbir nafsaka maa alladina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashyi yuriduna wajhahu. Yow yonentu bi takkal sa bakkan ta nga ànd ak gaa yu baax yii nga xam ne ay mutasawifiina lañ, guddeeg bëccëg ñi ngi jaamu sa borom ci xëy di ko jaamu ci ngoon, jubluwuñ lu dul jëmmi yàlla ja dong lañ bëgg. Sa bët bii bu mu leen jéggi mukk di jëm ci taaru àdduna Ak la ci xaju. Waaye nag balaa jëy jeex mu ne ko bul topp képp koo xam ne ñun Yàlla ñoo saxañ xolam ba walis mu ñuy tudd, topp bànneexam ci li ko neex di weddi gaa yu baax yi. Moo tax mu ne ko wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattabaa hawaahu wa kaana amruhu furata. Kon loolu baaxut, ku leen di contre rek yaa yore kaane melokaan woowu. Ñooña nag bëri nañ ahlu sufa, waaye ña ca gënoon a siiw mooy Abu Hurayra ak Xabaab ibnu Ars, Bilal, Salmaanul Farisi, Abu Saïdul Xudriyu, demeet Abu Barsatal Aslamiyu, Suhayb ibnu Sinaan, Amaar ibnu Yaasir, Abdullah ibnu Mas'ud, dégg nga, Saad ibnu Abi Waqaas, Uqbatu ibnu Amir, Abu Fukayhata ak Yasaar mi nga xam ne mbaa yàllaam Bani Umayyata la, ak maanaam Waabidatu ibnu Ma'bat ñuy ci la bokk, Anas ibnu Malik. Ñii ñoo gënoon a siiw ci ahlu sufa. Yonent bi daan ñëw di leen siyaara si, waaye tamit akaabiru saxaaba yeeg ñu tedd ñi dañ daan ñëw di toogaaleeg ñoom, ku mel ni Abbas, Aqil, Xasan ak Huseynu ak ñi des ci ahlul bayti, waa kër yonent bi ak i njaboot ga, daan nañ ñëw di toog ak gaa yu baax yu tedd yii, tabaarakallaahu, di jëlee ay xam-xam di leen ko jox. Ñoom tamit lañ xam ñi leen koy jox, ñi weccoo wante di def tabaadul. Kon ñii dëgg-dëgg li ñuy tuddee nag tasawuf, ci ñii nag la xam-xam ba roogaatee, tabaarakallaahu, di ñëw di tasaaroo, bàyyee ko ki ñoom, di jaar ki taabiina yi, taabiina yi, demaat ñëw ba ci imaamul Junaydiyu, Xasan al Basri. Waxoon naa la ko, moom taabii yu la, waaye dundoon ak saxaaba yu bari. Ci moom sax ñi ko gën a tasaare ca la bokk. Te moo waxoon ne maa gis kuy wër ca Kaaba ga di ab suufi yu. Te loolu xoolal loolu ca jamonoy taabiina la. Ma ne ko dama lay jox ay libidoor, bu la neexoon léegi nga fi ko sax ay 15. Mu ne soxlawuma ko, ñun Yàlla rek lañ bëgg. Su ko defee kon nag baat bi moo sosu, waaye comportement bi ak melokaan wi, tabaarakallaahu, mosut fee jukk. Ña ko melokaanoo topp yoon woowa tamit mosuñ fee jukk ba péncam Yàlla, duñ fi jukk ba péncam Yàlla. Ñi ko ñi leen di weddi tamit duñ fi jug ba péncam Yàlla. Waaye la góor gu tedd ga waxoon, Seex al Islaam dafay wax ne nahnu fil askar wa hum fil inkaar. Nañ leen bàyyi ñoom ñuy weddi, ñun ñuy sikkar rek di tudd Yàlla. Su ko defee kon nag yaakaar naa ne loolu sens bu rëy rëy la. Weddi moom munu cee ñàkk, waaye li xam solo loo nekk rek na nga ko sellal bu baax a baax a baax, rafetal ko, def ko tamit, te kii tax nga di ko def mooy Yàlla. Su boobaa tamit da nga am cër ba, te weddi baaxut. Maam Alaaji Maalik dafa daan wax ne man lam yaxut bi jumlati dharia inkaaruhu li mahlakin dharia. Mu ne képp ku peegut sariya bi lépp lim ëmb ci xam-xam ak masaahib yi ak istilaahaat yi, yooyu yëpp ku ko ëmbut, ku ko peegut, waroo weddi. Ndax la ngay weddi bu ca bokkee nga xal ko. Te loolu nag peeg ko jafe woon na ca ñu njëkk ñi, waxuma la jamono ji nga xam ne li gën a bëri pelamtu rek moo ci gën a bëri. Kon képp koo xam ne yaa ngi weddi rek dugg nga ci gaal ak gaal ak alkade. Musanna dafa wax ne sax weddi xaaj la ci nifaaq.